Léegi nag gaay, Nabou Leye li mu wax ci enquêteurs yi dégg ngeen ko. Jëru sax ma koy répété waat ndax dugal naa vidéo, mais dinaa ko waxaat ci live ndax am na ñoo xam ne ay dof lanu, duñ déglu vidéo bu baax. Léegi nag cas bi ci boppam du Adama moo bari ay version de, déedéet, cas bee bari ay version ndax ku nu interrogé boo waxee lii tey, bu subaa nga wax lee, ñépp a jaxasoo seen xel yi. Adama daa jaxasoo, police daa jaxasoo, procureur daa jaxasoo, commandant daa jaxasoo, journaliste yi dañoo jaxasoo, yéen ci seen jëmmi bopp da ngeen a jaxasoo. Cas bee bari ay version, du Adama moo bari ay version wala ma Ngoné bari ay version, déedéet, cas bi moo bari ay version ci ñoom, maanaam cas bee tëddee noonu. Cas bi moo bëri ay version. Su ngeen déggee cas bi nit di wax waxaat leneen, nit di wax waxaat leneen, bu yàggee sax da ngeen di jàpp ne Adama mooy duul wala Ngoné Saliou mooy duul, Ngoné Saliou mooy duul wala Fall Ndiaga mooy duul wala Ahmed Aïdara mooy duul. Déedéet, ku nekk mën nga am tuuti information parce que ñoom ñi nu jàpp ñooy réeral Sénégalais yi ndax ku nekk ak la ngay wax. Nii la demee. Moo tax ñun ñuy indi li ñu jot. Man lépp lu ma jot ci enquêteurs yi direct dan may woo. Dama ne la am na ñuy topp enquête bi nekk police Sénégal, am na ñu ñuy waxtaanal, ñoo yëkkati sama téléphone woo ma, ma jot information mën a jàllale. Nii la kaa bi demee, mais du ma tudd turu kenn ndax loolu lan may tere. Waaw, tant que tudduma tur mi ngi baax. Cas bi moo bëri ay version. Waaw, léegi Nabou Leye ba nu ko dégloo, Nabou, ma répété waat ko, Nabou avoué na yóbbu nañ ko camp pénal chambre 5, boole koog 10 jigéen yoo xam ne ñii dëxin la ni nekk, ñii maafe la ni añe, ñii nag dañu mujj danoo tëdd ci tapp yi ba nuroog garabu darkase, wat ko nel nag dindi pirig ba ak ay lamam ak ay weewam, boole koog 10 personnes ay jeeg borom taat yoo xam ne bu la doxatee ngaay lu mu guddi guddi dana la fekk siin, yaay gën a gaaw avion. Aïssatou Bekk, merci beaucoup. Léegi Nabou Leye moom mooy nettali ci lam, moom mooy nettali ci lamañu enquêteurs yi. Bëgguma ngeen di wax naan Adama moo wax moo waxaat, man ngeen di dégg, mais la ma jëlee ci enquêteurs yi moom laa leen di wax. Barki Serigne Babacar Sy Malick ak ma suul sama yaay Selbe, du ma leen wax loo xamante ni jógewul ci enquêteurs yi. Ñoom ñoo yor seeni version yu bëri, mais lépp lu ma leen wax di ko wax. Man du ma waxantu, lu ma leen wax xam naa ko. Nabou Leye mooy wax, nee na moom avoué na ne takk na ci mbir mi. Ñu laaj ko ana lan moo tax, lu waral mobile de crime bi, lan moo tax ñu rey Abdou Aziz Dabakh. Nabou ne dafa nekkoon ci lu ma neexul, loo xam ne sama xarit la, ma bëgg ko ñu yàgg, neexuma, ma bëggoon ko maanaam mu dakk ci moom, ma woowoon Assane Diaw pour mu xoqatal. Ñu laaj Nabou kaa bi nan la demee, lan la Aziz def, lan moo la neexul ci moom? Mu ne dafa nekkoon ci affaire góor jigéen. Nii la ko waxee. Nabou mooy wax de ak enquêteurs yi. Man li may wax dama bëgg ngeen xam ne Naboo koy wax. Nabou nee na ba may woo Assane Diaw, woowuma ko woon sax pour affaire rey, mais pour mu xoqatal ko, tiital ko. Assane Diaw ci boppam njëkk naa daje ak Abdou Aziz Dabakh Icotaf, ne Aziz dama laa soxla, dama bëgg ñu waxtaan, mais mënuñu ko waxtaanee fii ndax mën nañ dem sa kër. Aziz bañ loolu. Ca noona Nabou nee na ca noona ñu organiser ay cant yu Ndeye Ndiaye tey seen jiite. Nabooy wax nee na ma woo Abdou Aziz Dabakh, dafa bañoon ne du ñëw, ma woo ko forcé ko ba mu ñëw. Ba Aziz ñëwee, li nu ko doon tooñe mooy borom ñaari tur yi, góor jigéen bi, doomu raam bi, yow góor jigéen nga, dañ lay juutal, dañ lay nangam. Xeex ba démarré. Na booy nettali de, xeex ba démarré.
Nabou nee na ba xeex ba démarré ba takkar naase, maa jël Abdou Aziz Dabakh dugal ko sama oto, mais yóbbuwuma ko gàllem nag. Police ne ko noo ko def? Mu ne Icotaf laa ko wàccee. Na booy wax Icotaf laa ko wàccee. Ba ma ko wàccee Icotaf, man Nabou Leye maa jël sama téléphone woo ña mu joteeloon ne ko Aziz jël na taxi ba ma nga noonu jëm këram. Ñoom ñu départ jëm kër Aziz, man ma taal sama oto taxaw marché Xelkom, marché Technopole benn la, yéen ñi dëkk Pikine xam ngeen ko. Na booy nettali. Ñii la kaa bi demee. Nee na ba nu dugg see, na booy wax de, nee na ba nu dugg see ci biir kër gi, toog nan ñu waxtaan, yaa ngi dégg, def seeni affaire ak yooyu ba xulloo am, xeex am. Nettaliwul nag action kër gi ni mu demee, nu ngeen def ba rey Aziz, ndax da ngeen a jàppante. Mais ba nu jëlee paaka bi di menacer Aziz, Nabou nee na Waly moo ubbi bunt bi tombe ci. Ba mu tombee, yaa ngi dégg, gis ne faat nañu Aziz, mu reyanteeg ñoom. Nee na taabul bi nekk ci kër gi te toj, Waalee ko toj. Ak mooy wax Nabou nee na Waly moo toj table vitre boobu noonu ngeen di gis, ndax da doon reyanteeg ñoom, da doon reyanteeg ñoom, di joteeg ñoom. Nee na Waly leen gënoon a sonal, Aziz sax sonalu leen, mais nee na Waly moo leen gënoon a sonal ndax da doon bañante ak ñoom. Moom mooy nettali. Léegi nag li Nabou wax lépp nii la demee, man maa ci indi sama analyse bopp, ndax mbir mi nii la demee wala Nabou moom mooy duul, parce que moom mooy nettali version yu bokkul. Bu ngeen gisee ñu téye ko, dafa mën a duul, parce que man mënumaa comprendre Abdou Aziz Dabakh joteeg ay nit ca àll ba, ñooñu ñëw jóge ca àll ba, Aziz di leen ubbil seen appartement te nga xulloo ak ñoom. Loolu moo ma njëkk a def kaa. Nooy xulloo ak nit di ubbi appartement bi? Nooy xulloo ak nit, nit ku jógee fële nga ubbi sa appartement? Xam ngeen lan la? Man c'est logique. Waaw, gars yi neen c'est logique, ñi ne c'est pas logique. Man damaa nettali li Nabou lay wax enquêteurs yi, man ma wax leen sama version. Man dama ne du ma xulloog nit, ma xam ne kii damay rey, mu ñëw ci man may ubbi sama appartement pour ñoom ñu dugg toog di négocier. Man du ma def loolu. Aziz mën na koo def. Sama jàngatu bopp lay jàngat, man du ma def loolu. Léegi li ma jàpp mooy, li ma jàpp mooy Nabou Leye danoo rey, mu am ñu muy nëbbal, am ñu des ci enquête bi, am lu ñu war a génnee, xamul nu muy def, ñu ne dinañ taxal Abdou Aziz Dabakh ne góor jigéen la. Lii laa gis. Danoo jàpp ne bu ñu waxee wàllum góor jigéen, ah, gars yi dinañ ci mën a jàpp wala dinañ ci sukkandiku, moo tax ñu basé wu ci wàllum góor jigéen. Mais man gaw ma ne Abdou Aziz Dabakh góor jigéen la, man gaw ma ko, man Adama. Beneen bi ci tegu mooy Nabou, Abdou Aziz Dabakh bu nekkee góor jigéen, mu nekk ci loo xamante ni neexu la, ne nga bëggoo ko, moo tax nga boole kook Assane Diaw, te Assane moo jiite gang de mafia bi, moo yore gang bi. Man jàpp naa ne bu fekkee Aziz sa xarit la, di góor jigéen, nekk ci lu la neexul, xam nga yaayam, da ngay dégganteeg moom. Nabou, xam nga papaam, da ngay dégganteeg moom. Nabou, xam nga frère am, da ngay dégganteeg moom. Xam nga sëram Aïda, da ngay dégganteeg moom. Loola tey nga sol sa dàll yii dem ba ca Aïda, dem ba ca Aïda wala yaayam wala magam ju góor, toog boole leen ñoom ñëpp, waxtaan ak ñoom, ne leen kat Aziz ci lii la nekk ak lii ak lii, ndax mën ngeen a wax ak moom, ndax loolu neexuma. Ñu woo Aziz Dabala ne ko Nabou nee na léegi lii, ndax noonu la demee, ñu yedd ko en public, rey bañ ci am. Ci sama jàngatu bopp, man samay xalaat laay defat, man samay jàngatu bopp. Ku ne wax, waxal lu la neex, lii la nettali, man may tontu. Man moom sama Xarit bu nekkee ci loo xam ne nii neexuma, déedéet, duma jéem a lijjanti pour ñu faat ko wala ñu rey ko mukk ci àdduna bi. Dama koy bàyyi bu ma ko mënee bàyyi, su ma ko mënee wax yaayam pour mu génn ci lii, ma wax ko yaayam ak papaam. Mais reyal leen ma ko, sama xarit la, ndax li mu nekk neexuma. Yàlla tere na bu loolu man duma ko def, parce que yow yaa ngi nekk ci loo xam ne nii mën naa am neexul Yàlla. Man mii di saaga ndey tey jii, di wax lu ñaaw, nee na damay xawi sutura, baaxuma, damay sosal ay nit, di yàq ay gon. Pourtant gën naa ay nit ñu bari Sénégal, parce que da ngay gis imam boo xam ne day dem jàkka, jàng alxuraan, jàng alxuraan, jàng alxuraan, jàng alxuraan, wàcc kaamil, jiite ay nit di julli, bu solee dara nga ne moom la, bu duggee ci xew ñu jox ko ñaari loxo, fu mu xool sigg gaa yi commentaire. Kan moo leen wax imam bi nekkul ci loo xam ne ni neexul Yàlla? Ma ngay moy ci suuf, ma ngay laalanteeg ñeneen, ma ngay def ay pexe ci suuf, te moom ak Yàlla rek la. Yéen lim leen di wan mooy lislaam gi, diine ji, jàkka ji. Yàlla gis loolu lépp. Aadama faatu, Yàlla ne moom day saaga ndey, dugal ko àjjana, jël imam bi leen doon jiite di jaamu Yàlla, di jàng alxuraan, dugal ko safara. Kenn du laajte motif bi, Yàllaa ko xam. Bu kenn suuse kenn, nanu tee rek. Àdduna méttiwul de, àdduna méttiwul de. Nii la demee. Boo waxee Adama day saaga ndey, Adama daa bon, day sosal ay nit, day yàq ay gor, day toroxal jigéen, ah bu deewee safara la jëm. Mel na yaa moom safara. Safara Yàlla moo ko bind, àjjana Yàlla moo ko bind. Yàlla dafa bind ay aayaam teg, daan ne àjjana ak safara, ñii ñoo war a dem àjjana, ñii ñoo war a dem safara. Li tax ngay dem safara yaa koy liggéey, li tax ngay dem àjjana yaa koy liggéey. Mais Yàlla nee na tamit ci alxuraan, yawmal qiyaam amul dara lu la mën a représenté lu dul xol bu rafet kese la tudd. Yàlla ba muy bind ci alxuraan, Yàlla ba muy bind ci alxuraan tuddul alal, tuddul xaalis, tuddul dara. Li mu tudd mooy xol bu rafet. Ku ko amul ci biir yawmal xiyaam bu ni àtte, perte nga. Nee na yow kooku ñàkk nga. Xol bu rafet kese. Te man xam naa ne xol bu rafet maa ngi moom. Bu reyee goru Sénégalais yi maay jóg, bu Sénégal amee problème maay jóg. Match yi dama ciy sonn, sama réew dama ciy sonn. Bu ngeen amee injustice bu ngeen di xeex, xam naa ne maa leen ëpp visibilité, xam naa ne ñi may seetaan du seetaan kenn. Man xam naa loolu, man dama ko xam. Ma ñëw teew waxal ko Sénégalais yi ba nu dégg ko. Nii laay jàppale doomu aadama yi. La may def nag ci suuf, ay day yàq gor ak day sosal nit ak day nangam ak génne na fi taatu kii ak génne na fi taatu këleeg. Ku réglewul du nu génnee say taat. Ñi nekk ci seen bopp, seen néegu yaay, seen digg lal yi, uuf si seen pooju ndey, kenn wenewul seen lëf, seen taat nekkul ci àll bi. Mënumaa comprendre yow góor wala nekk fële ne la ça va, na nga def, yaa ngi si jàmm, nga ubbi say tànk ŋaayil ko ko, commencé jël sa data di sinap, génnee sa we naan ko nàmpal, génnee say fer naan ko lii neex na la, mu pare kat sa ndey ci biir réseau yi, takku la, du faratas Yàlla, du église. Kooku yaa weer sa bopp, Aadama weeru la, ndax ñàkk fayda nga def, comportement bu bon comme jigéen. Jigéen da ngay am valeur ci sa bopp. Yàlla da leen a bind ci alxuraan, ñaari baat la am, Yaasin ak Mariama. Amul góor. Turu alxuraan ba mu jeex, Baqara ba Naas, ñaari turu jigéen ñoo ci nekk, Yaasin, Mariama. Kon yéen Yàlla fi mu leen def kawe na, ngeen jël seen valeur wàccee ko ba mel na caraxu ko, ba mel na caraxu ko, ba mel na caraxu newul seen i taat. Fu nu xool dañuy siggi, ndax defuñu lu bon ci réew mi, kenn mënu leen a waxal dara. Wala ay fen la wala dëgg? Dëgg moo neexul dégg nag. Am na ñoo xam ne dañuy basé wu nag ci Aadama daa bon, day toroxal nit, day yàq jigéen, day génne ay taat, yàq jigéen, day génne ay taat. Ah, fii ku fi sa taat génne yaa ko génnee. Aadama simmiwu la, yorul ay caméra monté ko ci sa data bi, fekkewul ba ngay kattante, fekkewul poy ba envoyé vidéo. Aadama mi ngi Allemagne, yow yaa ngi ba Sénégal, ŋaayi sa taat envoyé ko mu ñëg si ba Allemagne. Kon kooku yow yaa xaawi sa sutura. Ŋaayiwu ma taatu kenn, dugguma ci sili bu kenn, monté wu ma vidéo ci lëfu kenn, déedéet. Lépp yéen a koy defal seen bopp di ko envoyé. Wala damay fen?
Bu fekkee waxuma dëgg, ngeen ne ma da ngay fen, Adama. Bu fekkee tamit wax naa dëgg, ngeen ne wax naa dëgg. Léegi